Asalaamaaleykum mbokki internet yi, dalee nag jàmm ci Baol Média Production TV. Tey ñu am mbégte ak kontaante saa su ne ni ñu koy defee seen émission seen artiste. Tey nag ñu doxantu woon ñëw seet si benn seen artiste bu am talent, bu mën a wëy, macha Allah. Ñu fas yéenee waxtaan ak moom ci carrière am. Demee Mafary Beye mim réew ñëpp a ko ràññetle bu baax a baax ci maanaam way, macha Allah. Monsieur Mafary Beye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sant bu baax, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, maa ngi leen di béggee yéen ñëpp, di kontaan aussi ci seet si ngeen ma seet si tey, vraiment di rafetlu émission bi.
Mais Mafary, am na ñoo xam dañuy dégg Mafary Gueye te xamaguñu kan mooy Mafary Gueye ba tey. Sa tur mën naa dem na fu ne, mais mën nañ la ñàkk a xam exactement. Bëgg nañ nga wax ñu kan mooy Mafary.
Waaw, Mafary de moom am na si ñu ko xam, am na ñoo xam ne xamuñu ko. Mais Mafary mën naa ne bi mu commencé musique ak léegi nekkul ay at, nekkul ay année. Donc sant Yàlla nag, ñu ngi si nekk def parcours. Temps biñ ci am yàggagul benn yàgg yi, mais sénégalais yi ñu ngi commencé di ñu xàmmee par ndànk-ndànk. Donc vraiment loolu nag sant Yàlla la. Mafary mu ngi commencé ci mbapat, def na, way na mbapat, way na simb, xam nga, waaye ay xew comme nii, waaye ay bongo et tout ça. Mais loo gis par étape la. Mu ngi doog a wane boppam ci musique sénégalais, moo tax nit ñi commencé di ko bàyyi xel. Vraiment noonu la demee.
Macha Allah, ñu ngi soog a commencé di ko bàyyi xel bu baax a baax, parce que Mafary, lan moo la dugal ci art bi?
Moom art en fait nag day nekk loo xamante ni don lay doon si nit ki, ba pare Yàlla dogal mu nekk sa destin. Ndax des fois ñu am na ñoo xam donné lay doon, am ñoo xamante ni soit da ngay bokk ci askanu géwél, xam nga, am ñoo xamante ni Yàlla moo la koy jagleel. Mafary nag.
Géwél nga?
Man géwél laa, waaw. Waaye nag Yàlla daa dogal sama famille nekkuñu ay artistes, nekkuñu ay tëggkat. Man maa si opté musique di ko def. Yàlla di ma si dimbale nag, vraiment ma gëm ko, bëgg ko, xam nga, di ci liggéey comme ni ci musiciens yëpp di liggéeyee pour am ci lu fooxe suñu njot. Ndax defe naa nit lu mu opté rek ba di ko def, am na ci vision bu sore sore sore. Vraiment moo tax ñuy sant Yàlla, am gëm-gëm bi, ànd kook ñi nga xam ne gëm nañ ñu te ñu di wéttali vraiment.
Macha Allah, nee na géwél la, doomu géwél, te géwél dafa war a mën a way. Kon loolu moo tax, macha Allah daal, sa carrière Mafary, ban année nga commencé dugg ci art bi?
Man mën naa ne nag bi ma duggee ci art bi ak léegi yàgg na, mais bi ma commencé def ay clip ak yooyu moo yàggul. Waaw, ndax yàgg naa di way, ndax avant musique sax doon naa def ay sikar ak ay yeneen ak yeneen. Nee naa la jaar naa fu baree baree bari, waaw, jaar ay kasek ak yeneen ak yeneen. Mais bi ma commencé def sama sortie, mu ngi commencé ci bi ma njëkkee way From Parcelle. Falaa njëkkee def sama sortie, ci la Sénégalais yu bari xàmmee suma kanam. Bi ma jugee foofu ci laa def ak Morsa ak Futur ak Daba Sey. Boobu defe naa bokk na ci yi nga xam ne moom la nit ñi gën a xàmmee. Maa ngi doo ko def ñaari sortie, moo tax mën naa ne yow kale ma rek ci maximum 2 ans wala 3 ans, waaw.
Ñaata single nga amago?
Ah, bari naa ay single. Da nga naan single yi génn gum, yi génn te nit ñi xam ko ñaar la instant bi, waaw, mais bari naa ay single.
Album bi génnagul?
Déedéet, ñu ngi ci pexe yi, ñu ngi ci di ci waxtaan aussi ak staff bi. Xam nga album nag dadul noonu, ba tax na ñu ngi koy préparer di ko waaj ak ñi nga xam ne ni ñu bëgg la. Mais répertoire yaa ngi fi, morceau yaa ngi fi, benn bu ci ne rek bu ñoree ñu yàkkal ko jox ko Sénégalais yi, ñu enjoy ko mu neex.
Macha Allah, kon ñoo ko déggandoo, nee na bu ñoree rek ñu yàq ko jox ko Sénégalais yi ñu enjoy ko, bu ko defee mu daal di def neex. Mafary Gueye nag, ñu gis la nga ànd ak nga def ak Daba Seye benn clip, benn single bu officiel, macha Allah, clip bu nice, ñëpp apprécier ko bu baax a baax. Sa liggéey ak Daba Seye si single boobu noonu, naka la demee?
Waa, sant Yàlla rek d'abord, di ko nuyu au passage, ndax jigéen ju baax la, macha Allah. Waaye initiative bi nag sama benn xarit moo ko indi, ñu koy wax Doudou Seck. Vraiment mu ngi nekk à extérieur, di sama ami d'enfance, ñu yàgg lool. Vraiment muy nit ku baax, moo indi si initiative bi, ndax morceau bi dama ko remix, dama ko njëkk a way, wayaat ko. Donc bi ñu ko mee ko njëkkee way, bi ko Doudou dégloo, vraiment mu sant si Daba. Ñu dem seeti ko, toog waxtaan ak moom, vraiment mu rafetlu ko, ñu ànd ak moom def morceau bi, mu nekk yi fi ndaanaan, ñu jox ko Sénégalais yi. Ndax aar moom, li may wax rek, dafa yaatu te dafa gudd tànk. Donc boo ci nekkee da ngay dox lu ne ngay dajal. Kon jàpp naa ne Mafary ak Daba Seye, loolu benn part la woon rek ci carrière Mafary. Mais li ci kanam raw li bët, nañu xaar Sénégalais yi, nañu xaar Mafary si yeneen facette, te xam ne am na yeneen yoo xamante ni surprise la.
Yeneen yoo xamante ni surprise lay doon, kon nañ ci xaar Mafary. Mafary, li ëpp da ngay tëgg ci ay boîte de nuit. Pourquoi nga génn woon Sénégal yi sa bopp?
Yow yaa naan yaa may doog a xam, Mais man jaar naa Ravin, te bi may jaar Ravin loolu yàgg na.
Année la woon?
Presque maximum def na lu mu gàtt gàtt 4 ans, te boobu kenn xamuma. Bu deful 4 ans, def na 5 ans. Jàpp ma woon date bi, mais décembre la woon. Sama staff li ñuy waxtaan, comme que Ravin dafa Yàlla dafa dogaloon dama nekkoon ci banlieue bi te nekkatuma côté boobu, dama ni jëm si côté bi. Moo tax ñu ngi xalaat, ah, pourquoi ka dem Five, waaw, pourquoi ka dem feneen, Gonten wala feneen ak feneen ak feneen, ndax Ravin jaar nañ fa, parcours la woon. Bi ñu fa jugee am na feneen ak feneen ak feneen fu ñu joué. Moo tax fi ñu toll suñu idée nekkul Ravin, ñu ngi xalaat feneen Almadi bi. Single bi nag bi mu génnee léegi defaguñu sortie, ñu ngi waajal pour def sortie bu mag a mag mag incha allah. Nañu ñëpp xaar, ñu ngi ciy xalaat di ci wax.
Loolu kañ lay doon?
Léegi rek à bientôt, dootul yàgg sax, parce que nag ñu ngi instant bi di waxtaan, di def ay réunion aussi. Ma fëree ngi tëju di def ay répétition ak yeneen morceau yoo xamante ni nit ñi xamuñu ko. Donc kon ñu ngi wax sénégalais yi léegi rek nañ ñu xaar ci biir décembre bi incha allah dinañ live single bi boole kook yeneen morceau ngénte single bi incha allah. Nañ ñu xaar, du yàgg dara, ci biir décembre bi Mafary dina ñëw retrouvaille pour bégal ay fansam, waaw.
Mafary, instant yi gis naa nga génne benn single tudde ko Caatoo Caat, da nga di caat?
Waaw, caat nag boo gisee kër goo dem am na caat. Donc du ma caat man, mais kër goo dem am na caat, te comme morceau yi moom da ci am yoo xam ay hymne la. Donc fo looloo waral initiative bi ñëw. Donc ñu koy jox ñi nga xam ne ñëpp ñoo xam ne caat lañ, ñu koy enjoy. Loolu nag moom da ngaa sàcc film bi, ndax loolu génnagul, loolu moom génnagul, kenn déggagu ko.
Xam nga kenn déggagu ko, mais am na fu ma ko jëlee sama ruq, am na fu ma ko déggee.
Waaw, da ngaa sob yow, ku la xool rek xam ne ku sob nga, ku bari affaire nga. Mais nag nañ ñu xaar te xam ne loolu tam lu ñuy liggéey la. Morceau la boo xam ne def naa ko, muy morceau bu nice, ma ànd ci ak Sidaat Bonbon. Vraiment léegi rek sénégalais yi dinañ si jot incha allah. Liggéey bi daal jeexul, day doog a tàmbale. Te nag comme que dañoo am ci musique sénégalais place, nañ ñu bàyyi xel bu baax te xam ne dinañ ñëw ak doole incha allah bu neexee Yàlla.
Dinañu ñëw ak doole incha allah bu neexee Yàlla. Macha allah, Mafary mën naa ne carrière am macha allah ñëpp ràññet la ñu ko bu baax a baax. Morceau boobu nga doon wax sànq mu Caatoo Caat bi, ci album bi la bokk wala?
Waaw, morceau bi ci album bi la bokk, mais am na yeneen morceau, am na Caatoo Caat, am na Àdduna Day.
Titre lay doon?
Huit morceau la, mais ñu ngi xool, mën naa am moom huit morceau lañ programmé gum, mais mën naa am dina ko ëpp. Moo tax ñu ngi liggéey rek di denc daal. Mais Caatoo Caat bokk na ci morceau yi nga xam dafa rëccoon, am bal perdu rek génn, nit ñi am ñu ko jot a dégg. Jotuñ ko génnee carrément nag, mais dañu ci daggoon tuuti rek ñamal ci sénégalais yi, am ñu ci jot a dégg. Mais am na Àdduna Day Wëlbatiku, am na Yaay, xam nga, am na Inauguré ak yeneen morceau yoo xam mu ngi ci biir, yoo xam ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax incha allah. Xam naa ne dootul yàgg daal, bu lépp génnul ci décembre bi it dinañ leen joxaat beneen boo xam ne bu bokkul ak bii ñu ànd ak Daba Seye incha allah.
Macha allah, décembre la ñuy dugg, te ko wax décembre xam ne artistes yu bëri dañ ci bëri ay programme muy soirée. Est-ce que yaa ngi préparé ay soirée yooyu noonu ci décembre bi?
Waaw, déggoo ma ne la bi ma defee sama promotion single bi ba léegi defaguma sortie, mais ñu ngi waajal sortie bu mag a mag a mag boo xam ne événementiel lay doon. Ñu ngi koy waajal c'est parce que dañoo def lu bees, ñëw ci facette yu bees. Comme que dañoo def lu bees nag, faw ñu indi leen lu bees. Moo tax nañ ñu xaar te xam ne incha allah ci biir décembre bi dinañu tàmm nañu nag, am nañ habitude di jox suñuy fans le 25 décembre. Waaw, daan nañ ko jouer, mais comme que date bi kaleegul, waaw, moo tax ñu ngi ciy waxtaan daal. Su kalee rek incha allah dinañ ci jouer, dinañ ci bëggal suñuy fans.
D'accord, kon fans yi nañu xaar Mafary Gueye nee na si biir décembre bi dafa daal di bëggal ay fans incha allah. Mafary, kon ñu dugg rek si fas yéene waxtaane actualité bi nga xamante ni moo xew si dëkk bi, immigration clandestine bi nekk si dëkk bi, nga xamante ni ndaw yi seen xel yépp dafa dem, ñu bëri des nañ ci biir géej gi. Da ngay gis sax ñoo xamante ni dañuy dem dikk ne dem naa dip, waaye su ma gisaatee damay dem, mel ni dañu amatul yaakaar ci dëkk bi. Responsabilité bi fan la? Pourtant mën nga toog si dëkk bi tekki, ci parents yi la ou bien si gouvernement bi?
Ah, responsabilité bi état am na ci part, mais nag aussi lépp lépp rek mu ngi dépendre ci gëm-gëm tam aussi, ndax nit moom da nga war a d'abord gëm sa bopp, xam ne àdduna moom lu dul Yàlla nen, te nag ku nekk Yàlla bind na sa wërsëg. Nit day dem sax ci gaal yi, Yàlla dogal du yegg mu dee. Nit day dem si gaal yi, dem ba yegg, Yàlla dogal du fa wërsëgam du fa ne, mu am fa ay jafe-jafe. Nit dem na ba Europe sax amu fa wërsëg, amu fa liggéey, di taxawaalu. Kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Donc liñ naan dund gu sotteegul moom lu ne xaj na ci. Di wax jeunes yi nañu góorgóorlu te xam ne dëkk bi fii lépp a ngi fi. Donc nit nu mu mën a def rek ba góorgóorlu ba am teraanga, teral ndeyam ak baayam yomb na.
Leneen li des nag, leneen la des koy xaar ba mu jot rek. Lu jot day daal di yomb, mais lu jotul moom, boo ko forcé rek day métti, waaw.
Day daal di metti. Loolu la si fi Mafary wax, lu jotagul nga forcé ko rek day daal di metti. Toog si dëkk bi, tekkee si dëkk bi, am na gëm sa bopp rek mooy lépp avant tout. Ñu daal di dellu si waat rek ci art bi, parce que art bi instant artistes yu bëri dañ ko def guerre. Boo déggee fii ñaari artistes duñu juboo comme ça, acteur bi nga xamante ni moo paas fan yi rek moo lëmb dëkk bi, ku mel ni Wally Ballago Seck ak Sidi Diop, vraiment bi si jógoon bañ mujjee mooy loolu. Loolu naka nga ciy indee sa jàngat en tant que artiste?
Waaw, loolu moom def naa ci ay sorties, wax naa ci, xanaa waxaat kay la ñuy wax, ndax waxoon naa ci ne affaire yi, sunu musique bi du làmb quoi. Aussi en fait liñ naan talent moom bu nekkee ci nit rek du nëbbu quoi, muy ku mu mënti doon ci ñaari côté yëpp. Xam nga li am solo rek mooy gëm sa bopp te boole kook liggéey. Amul secret, secret bi mooy liggéey. Waaw, boo liggéey rek, liñ naan ñaq du réer borom. Vraiment war nañoo xool ci suñu grand yi fi jaar, ku mel ni Youssou Ndour ak ñeneen ak ñeneen. Musuñu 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 musul demee nii, musuñu laalee, te terewul ku nekk lii sa wërsëg yaa ngi ko doon jël. Kon suñu aar bi, li am solo mooy dañu war a rafetaatal ko, ndax ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci suñu ginnaaw surtout, c'est important, ndax bari na nag ñi feeñ rek nga xam, mais bari na ñoo xamante ni am nañ talent te feeñaguñ. Kon dañoo war a defaraat seenu toogaay te xam ne bu yoon jeexul waax sul du jeex, te li ci kanam rawuli bët, ndax chaque jour rek nga gis jeune talent bu bees bu génn boo xam ne kenn xamu ko woon. Kon donc musique amul secret, te nit ñi kenn moomatu leen, féeteetul fenn. Kon liggéey rek mooy parcours bi. Vraiment di encouragé waat ñëpp, ñu delloo si waat seen xel te xam.
Lan ngay wax seen artistes yi nga xamante ne nii ñu nekk ay xale, jël art bi di dellu si, di ñëw dugg si art bi, lan nga leen di conseil tey?
Non, art moom nekkul lu yomb, yombul, ndax ñun ñi ci nekk nii des fois lu ne dañ koy daj. Man ku mel ni man, damay profité sax ci occasion bi di ci métti lu benn affaire, ndax fan yi passé dañ ma dajji sama kër, sàcc ma sàcc bu métti, vraiment sàcc sama jabar ay bagage am, ay cheveux naturel am, sàcc ay takkaay oram, ay Getzner. Loolu ku la teg bët moo koy def. Donc dara nag xëy na yombul, métti na trop, mais jooyu ma ko fenn, ndax àdduna moom boo ci nekkee rek da ngay gëm ne yow chaque jour saa booy dox di ngay dajeek ay tolof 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 yi, yooyu da cee bokk na yóbbu sunu ay quoi. Vraiment métti na ma, métti wu ma, mais sant Yàlla, ndax nag tey bu la nit ñi bàyyiwul woon xel du ñu ñëw sa kër di ko dajji ba di fa jël dara. Mais dajji nañ sama kër fan yi passé, même pas un mois, ñu sàcc sama jabar ay cheveux naturel am, sàcc ay takkaayam, sàcc ay bijoux, ay karang-karang. Mais nag sant Yàlla, def nañ ci recherche.
Fu mujjee mujjewul fenn.
Waaw, def nañ contre X, dem nañ police Foire def contre X, xam nga ñu ñëw fi ñoom def ko saa xool affaire yi yëpp, mais ñu ngi ko bàyyee seen loxo daal, gendarmerie daal la ngi def seen liggéey. Waaw, mais sant Yàlla rek di wax ne aar yombul, boo ci nekkee vraiment da ngay góorgóorlu rek, mais lu ne di nga ko gis, ndax di nga nekk ak sax sa famille, am ñoo xam ne li ngay def duñ ko bëgg, di nga nekk ak say frère duñ la nawloo, wala say parents bañ ko bëgg, ak yeneen ak yeneen, mais yaa ci nekk rek te góorgóorlu te xam li nga bëgg, ndax wolof dane noonu démb bu ñu bëggee tey seeni pexe jubul, te nag ku nekk ci yoon rek bu yoon jeexul waaxsul dina jeex. Kon sant Yàlla, ñu ngi ci di góorgóorlu, ñu commencé xam, incha Allah li si kanam rawuli bët.
Incha Allah li si kanam rawut ay bët, noonu la ko Mafary waxee. Commencement nag dafa metti lool, rawatina lu jëm si art bi. Commencement yëpp a metti, mais art bi daf ci raw. Waaye góorgóorlu rek, gëm sa bopp, nekk ci li nga nekk rek te bëgg ko, loolu rek moo lay yóbbu ci kanam, amul leneen. Mafary, la ngay tàggatoo ak mbokki internet yi?
Waaw, di leen encourager, di rafetlu liggéey bi, parce que mu ngi yaatu, maa ngi koy gis muy nice trop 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 trop. Vraiment di leen wax nag maa ngi si biir, ndax man damaa bokk Bawol. Vraiment di remercier doomu Bawol yëpp ñi nga xam dañ maa bëgg, dañ ma fay woo, di ma fay xaalis bu bari, ma leen jéewal muy xew, muy yeneen programme. Donc di leen tàllal loxo encore une fois, vraiment di leen wax ne dootul yàgg, incha Allah dinañ fa ñëwaat léegi balaa yàgg.
Bawol.
Waaw, incha Allah.
Lan lay doon ci Bawol?
Non, xam naa ne du ñàkk du génn biir Bawol rek, surtout Réfane nag laay cité.
Sama dëkk nag.
Réfane mooy sama dëkk, fa laa féete.
Mafary, sama dëkk ngay ñëw, loolu du ay caaxaan, ku ma fa dëgg nee ma masa.
Incha Allah dootul yàgg dara, incha Allah ñu ngi leen di jox rendez-vous, di kontaan ci émission bi di rafetlu invitation bi. Dama xawoon feebar sax, mais yow da ngay sama jigéen te da ngay ko baax, moo tax rek vraiment ma ne naa la recevoir, ñu def émission bi, xool nu mu gën a naay Sénégal jëm kanam. Vraiment kontaan trop, di la wax bonne continuation.
Merci beaucoup Mafary Gueye, kontaan nañu bu baax a baax, ñoo la gën a kontaan, ñu ngi lay remercier bu baax a baax rek. Di def nii rek di leen tàggu mbokki internet yi, émission seen artiste nii lay demee saa su ne. Di gërëm sama caméraman bu ñaawul bi fay biram Penda Wagan, Kenn du moom wulli sama magi bopp ji, maa ngi koy bëgg bu baax. Assane Fall, duma la fàtte benn yoon. Di jaare foofu rek di leen tàggu bi yéentoo, incha Allah ñu ñëwaat ak yéen seen beneen émission Sen Art Plus. Ciao.